Di répété waat, waaye lu gàtt gàtt ñu ne yaa ngi ànd ak say rakk. Ñu la tuddoon rek bay nañu tudd ñëpp, ndax yaay seen kilifa ñoom ñëpp. Yaa ngi den ak sa rakk Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Modou Fadal. Kenn ku ne xam na ne ngan gi ñor na ko, at mu ne mu teewe ko. Yaa ngi den nag ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee seen maam lañ jagale bis bi, dam mérité woo ko lool, muy maam Thierno Birahim. Kenn ku ne xam na maam Thierno Birahim li mu bokk ak Serigne Touba, waaye kenn ku ne xam na maam Thierno Birahim ni mu topp woon Serigne Touba, ba Serigne bi jox ko confiance boo xam ne nii néewaa nañu gis ko kuñ koy jox. Kon kiñ ko tudde bis bi moo ko moom. Demoon nañ ci xalifa général bi nga xam ne mooy xalifa général Darou Mouhty. Bañ fa demee defoon na benn soññee bu am solo, nee na mbaa yéen taalibe yi liggéey bi Seex Murtala tàmbali foofa, mbaa da ngeen jaayante bokk ci? Ah, ñu nga cay góorgóorlu de. Mu ni Sëriñ Tuubaa de waa këram kenn koy leen dalaa dénk dara, waaye Seex Murtala li ko Sëriñ Murtala dénk matale na ko. Waaye nee na ku am fayda, ku am fulla, nee ko di taalibe, nee na war ngaa jàpp ci liggéey bii. Noonu la ko waxee woon. Man comme yóbbante la, maa ngi koy jot li mbooloo mépp. Si Sëriñ Seex Xadi Mbàkke loolu la digle woon ni nañ ko wax mbooloo mi, ñu xam ne liggéey la boo xam ne ku fi nekk di taalibe du jullit war nga cee jàpp. Ndax Seex Murtada bañ na ko ba daan wax rek liggéeyu lislaam bi rek, ndax yaatal. Seex Maam Moor noonu la koy doxal. Kon buñ jógee ci ñooñu muy Sëriñ Saman Mbàkke jiite délégation bi, ànd ak Sëriñ Xalil Mbàkke, tabarkàlla ñu taxaw fi taxawaay yu mat, gis nañ ko keroog ci ouverture bi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, waaye siyaar bi ak nuyoo bi lépp dañ koy delloo Seex Maam Moor mu àggaleel na ko ci magam, ci xaritam, ci jëwrinam Seex Sidi El Maxtaar. Yaakaar naa ñun ñëpp demoon nañu bi ñuy yóbbu addiya yi ci magal gi. At mu ne mu répété ko, nee na Cheikh Maam Moor mooy sama jëwrin te lantinoor la, mooy lantinoor moo xam lu ngeen ko jox rek du ko téye, dana ko indiwaat. Loolu sëñ bi moo ko seere ci suñu kanam yëpp. Kon ñu xam ni ñun ñëpp nañ topp ci ginnaawam, ñun ñëpp nañ topp ci ginnaawam, nga xam ne Yàlla def na ko njiit waaye mat na njiit. Ñu ngi koy gërëm di ko massawu coono yi, di ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne moom rek moo man, mu dolli ko kàttan, dolli ko man-man. Liggéey bii nga xam ne mu ngi koy tàmbali, tàmbali na ko bu yàgg te yemalee ko fii, ndax ci mbooleem àdduna si bu yëgul la jógee Italie, bu noppee fii day daal dem France ak mbooleem réew yi nekk mën naa ci àdduna fi mu dul dem bariwul ngir taxawal liggéeyu lislaam bi. Kon loolu yi ndam loolu Yàlla na ko sa borom dollil. Ginnaaw loolu ànd na itam ak koo xam ne buñ tuddul kenn itam lu néew néew ñu tudd ko, ndax jàpp gi mu jàpp sëriñ bi tey ànd ak moom ci liggéey bi muy sëriñ Cheikhouna Bara. Ndax fépp fu sëriñ bi dem dafa bàyyi ay itam yëpp, ba ki dem la jóge Italie ànd ak moom. Kon dafay rafet ñu fàttali loolu ni moom jaayante na ànd ak sëriñ bi di def liggéey bii. Itam ñu ngi koy dalal, di dalal mbooleem kilifa gu ne, ndax hélas tudd na leen, ñu ngi leen di dalal ñoom ñëpp. Di dalal itam ak di yóbbante ki nga xam ne mooy ministre Mor Ngom, mu ànd ak ab délégation bu am solo jóge ci président de la République monsieur Macky Sall, ànd na ak soxnaam, ànd ak sëñ Makhtar Diène di conseiller boo xam ne conseiller présidentiel, ànd na ak soxna Aïda Sougou mi ngeen xam ni mi ngi nekk ci conseil économique, xam ngeen ko ñun ñëpp, fii la nekkoon ak moom. Ñu ngi koy wax sëñ Mor Ngom ni ko nañu santal président. Damaa waxoon ni ñun lenn rek lañu am mooy liggéeyu sëriñ bii.
Képp koo xam ne fonkal nga nu ko, ñu fonk la. Képp koo xam ne fonkaloo ñu ko, ñu bàyyi la. Kon bu fekkee bu at mu ne mu ñëw, te bu muy ñëw mu àndaale enveloppe bu dër bu diis nag, jar ma koy tudd ni moo ko barkeeloo, te nee na mi ngi ñëwaat. Kon nag nun dañ ko war a sant, te itam xam ni kenn ci nun jógul dem di ko wuti ay aajo. Jenn aajo rek lañ am, muy aajo yii nga xam ni mooy liggéeyu sëriñ bi. Dañ junjooñ ko ko itam, muy projet bi nga xam ne mi ngi suñ kanam. Xam naa junjaat nañ ko sëñ Mor Ngom, muy rénovation këru Seexul Xadim. Waxal na président, noo ngi koy sant. Noonu nag ku nu jàppale rek duñ la fàtte, ndax sunu borom wax na ko: in tansurullaha yansurkum. Borom nee na ku ma dimbale rek ma dimbale la. Yàlla kenn du ko dimbale. Dafa wax ni su ngeen taxawee ci li nga xam ne moom laa leen digal, ma féete leen ak sama ndimbal man tam. Waaye ñun ñi ku taxaw ci liggéey sëriñ bi tam, ñu féete la ak sunu taxaw incha allah. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Di ñëw itam ci kenn koo xam ne mi ngi ci nun, muy waa consulat bi. Te Alaaji Sidina ñëwoon fi daaw heure bi daaw, ren fekk mu delluwaat ca réew ma, waaye mu bàyyi fi koo xam ne nii doon nañ jaaxle sax bu demee, waaye ki mu fa bàyyi mel na ni fa tabaarakallah lépp lu si daan def benn, mel na ni mi ngi koy yokk ci noonu, def ko ñaar wala ñett, muy Pape Baro Gassama. Moom itam nit ñu ngi la koy seere ministre, comme yaa jógee ci président, nga xamal ko ni nañ ko jàppaleel, ndax li ko war ci communauté bi xam na ko, man na ko, waaye mi ngi koy doxal ni mu gën a rafet. Loolu yóbbante la yooyu itam, waaye mu ànd ak délégation bu mag. Comme hélas limoon na, bëgguma tudd, ñu ngi leen di dalal ñoom itam te di leen sant bu baax, di leen xamal ni seen taxawaay rafet na. Du nu fàtte itam këri diine yëpp, du jar ma koy tudd, hélas ndaw lim na leen, waaye foo ma seetee ci ñoo xam ni dañoo ànd ak ñun ci teertu bi, ànd ak ñun ci lépp jamono jooju def, muy xadratul malikiya, waa kër maam Alhaji Malick. Ñëpp nag jàmbaar lañu, waaye ñoom nag dañoo ràññeeku. Ñu ngi leen di dalal te di dolli seen sant, seeni ndaw teew nañ, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Di wax itam koo xam ne bu ñu ko tuddee mel nañ tudd nañ Sénégalais yëpp, muy Pape Seck Dramé, moom moo jiite Sénégalais yi. Dañ koy yóbbante rek xanaa mu jàllale sunu nuyoo ak sunu siyaar ci mboolem Sénégalais yi, comme moo leen jiite. Ñu ngi koy dalal bu baax te moom itam di dalal itam Bill Parks, xaw ma Bill Parkins, xaw ma egsi na am déet, waaye bokkoon na ci ñi nga xam ni war nañu teew. Di wax ni ñoo ngi sant itam mbooleem ñi nga xam ne ñooy waa daayira Maam Jaara. Daayira Maam Jaara bu ñu koy tudd tey dañoo am ay kilifa yu teew, muy soxna Xadi Baara ñu ngi fi teew, soxna Maam Say Mbàkke, soxna Xadi Baara moom sëñ Baara, waaye soxna Maam Say Mbàkke moom sëñ Alaaji Fallu Mbàkke, soxna Muslimatu Mbàkke, ñoo fi kilifa yi tey. Ñu teg ki nga xam ne moo ko jiite, muy soxna Moomi Seen, di jàmbaar ju mag, ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay collaborateur am, muy soxna Faama Jeey ñoom ak ki nga xam ne mooy Maam Astu, ñu topp ci ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi. Mën naa leen tudd ñoom ñëpp, waaye ñu ànd ak koo xam ne xam nañ ko ci liggéey bi, yoroon na ko bu yàgg, taxaw ci taxawaay bu rafet ba nag ni muy continuer, muy soxna Aramaaj, jàmbaar ju mag yoo xam ne dëgg-dëgg ñun ñëpp war nañ ko remercier, ndax bu ko neexoon wàcc, waaye tey ji mi nga ànd ak jigéen ñi di jàpp-jàpp bu rafet. Di sant mag ñi, mag ñi itam bu ma leen di sant, li ko waral mooy ni ma ko waxee rek, sëñ Mbacke Ndiaye ngi ni moo jiite woon liggéey bi, waaye ba nëgë ni tey jii la gën a jàpp. Kon ñu ngi koy sant ak mboole ñu àndal. Xam naa ñu des ñëpp damay bàyyi ba dem Nations Unies gën koo yaatal, waaye bu ma ko tuddee rek mel leen tudd naa mbooleem mag ñi. Bu ñu demee Nations Unies nag danañ gën a yaatal commission yeeg kenn ku ne la nga tudd, ndax xam ngeen ni jamono ji dafa xat, nit ñi dañu ne ci xat-xat.
Di sant itam imaam yi, di leen dalal. Xam nga ni Serigne Bachir Lo moo fi nekkoon, Yàlla dogal dafa ne ci tukki, waaye bàyyi na ci Moustapha Diop imaam, muy taxaw liggéeyu bi mu ko daan taxaw, taxawaay bu mat sëkk, taxawaay bu rafet. Xam naa ne da ngeen dégg kàddoom ci Nations Unies, incha Allah.